Asalaamaaleykum yéen sa mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm gu ànd ak naataange seen YouTube Baye Djiby Diouf. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen indil guddik fukkeel ga. Guddik fukkeel ga, ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk Faatiha ak ayaatal kursi yu benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatil qadri 12 yoon. Mu ne bala muy jógee fa ma ko doon jullee, des na ko jégal bàkkaaram yëpp yëpp yëpp, yu njëkk ak yu mujj, te des na ko bindal tuyaabay 70 at ci waay yi dëggal yi ak tuyaabay 70 at ci ñu dee ci jihaad. Te bala moo jéggi, maanaam bala moo génn àdduna, dana muus lu bokk ci meññitu àjjana, te des na ko ramuloo 70 nit ñoo xam ne sawara yeyal na leen. Kon mbokk yi, yal na Yàlla def kooru jàmm, koor mu baraka bi barakatu Cheikhul Khadim.